Asalaamaaleykum ami téléspectateur internet Zarak Vision, mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne di leen présenter ay xibaar yu jëm ci wàllum làmb. Kii di Aziz Ndiaye génn def ay révélation ci kii di Lac de Guiers 2, ndax bu ñu seetloo ci ginnaaw, Lac de Guiers 2 dafa amoon problème ak yoon ba yoon daal di koy teg loxo. Waaye nag bu mu génnee ci problème yooyu, dafa génn daal di def ay révélation, maanaam gërëm, sant, tadagal kii di Modou Lo. Waaye yemuñu ci loolu, kii di rakkam di Clando moom it génn na def ay révélation ci kii di Modou Lo. Ñoom it dañ ko daal di gërëm, tadagal ko, waxal ko lu baax, maanaam moo jàppale kii di seeni mag. Waaye nag citewul benn yoon ñu nekk ca Géejawaay di yëngu ci wàllu làmb, tuddul seen tur benn yoon. Ci noonu nag la Aziz Ndiaye génne daal di def ay révélation, maanaam yàgg na jàppale kii di Lac de Guiers 2, moo xam ñetti combat wam yu mujj yëpp, bu nekkee xaalis def nañ ko ci, bu nekkee dox ci wàllum sëriñ def nañ ko ci, bu nekkee aussi ci jënd ay ticket jàppale nañ ko ci bu baax a baax. D'après les révélations yu Aziz Ndiaye def, mën nañ ci tënkee rek ne weddi tuuma du ragal, setal sa der la. Ñu des ba tey ci wàllu làmb, kii di Bombardier, premier combat mu ngi ko amal avril 1995. Waaye nag ni ki barki démb, kii di Bombardier dafa génn na fin carrière am la nekk ni, maanaam tekki na ngembam. Mu ngi ko amalee nag 2024. Loolu yëpp bu ñu ko boolee rek mu def 29 ans de carrière lutte avec frappe. Mu doon na nag nouvelle boo xam ne du neex ay fan sama benn yoon. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Loolu nag suñu ko déggee rek suñu xel day dem ci wàllum làmb ji, ndax nag jamono ji ubbe nañ toile bi carrément ci vidéo le motif yoo xam ne kii di coach Bakary moo génn def ay révélation ci diggante mbër, promoteur ak ay reporteru làmb. Vidéo bi lee nag ñu ngi laam-laamee naan am nag amul, ba tax na nag ay reporteru làmb génn confirmer li ni mel na ñoom gis nañu vidéo yooyu, mais am na ñoo xam ne it confirmer nañ ko waaye dañoo génnaat démentir seen bopp. Ba tax na loolu ne ay mbër ak ay reporteru làmb génn di setal seen der ci mbir mi le. Ñu ngi xaar fu wànnante di mujjee ki gëtam, di leen jox rendez-vous ci Zarak Vision ci yeneeni xibaar.